Ndax xam nga ni nga def Abdoul Aziz taxaw taxawaay bu rafet ci kër Alaaji Ilimaan Maam. Abdoul Aziz yëkkati cër bi ci kër ci bi nga ànd ak sa délégation ñëw indi bébé bi, sa mbokk, sa lépp, sa rakk, soxna Astou, madame Ndiaye, Massa Si Thierno Mbaye, ñu boole leen kër gi nga toog fi toogaale ci États-Unis. Man nii maa xam Asi ndax maa ngi ko pratiqué ci kër Baye Allé, waaye maa ko fekk ca Amérique te soppeeku nekk jigéen bu baax, yaru, nangoo sëy, baax, xam boppam, bëgg njabootu Baye Allé bi. Loolu lu neex a seede ci kanamu Idi Kane mi nga xam ni ku tudd Baye Ndiaye.